Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Moom mi jiite pencum ndawum réewum Sénégal di El Hadji Malick Ndiaye moo jébbal am xarum tabaski kii di xalif général de Baye Fall, Sëriñ Amdi Khady Fall. Démb ci alxames gi lañu yegg ci kër sëriñ bi, daal di ko koy jébbal. Kii di njiitum pencum ndawi réew ma di El Hadji Malick Ndiaye moo la jox xar mile. Loole nag ñetti doomu aadama ñoo ko daal di indi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi bég ci lool, ñaanal ki nga xam ne moo def jëf jile di El Hadji Malick Ndiaye mi jiite pencum ndawi réew ma. Muy loo xam ne lu ñuy faral di gis la, ñi nga xam ne ñoo toogee suñu institution yi, buñ dëgmalee lu mel ni tabaski ba ci yeneen programme yi, ñuy jébbal ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ay xar. Moom mi di El Hadji Malick Ndiaye jiite pencum ndawum réewum Sénégal daal di jébbal xalif général de Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, am xar moo xam ne xar mu mucc ayib la, lépp jëm ci tabaski 2025.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.